Nga xam ne dañuy dugg ci politique te ay murit nañu sóoraale loolu ne am na ci ay règlement de compte yu ci am. Ñaareel ba mooy buñ gëmloo tamit ñi ci sóobu di ay murit, buñ gëmloo murit yi ne ñoom ay candidat yi Touba lañu, candidat yi sëriñ bi lañu, nañ rek ay candidat lañu, dañoo bëgg a dugal seen loxo ci réew mi ndax sañ nañ ko en tant que ay citoyen. Waaye nag bëgg a jël yoon wi yëpp wane ne ci ñoom ngay campagne, seen intérêt tax a jóg, loolu it li banki tànk moom bankutum xel, li banki tànk bankutum xel. Te yoonu murit bind na noo xam ne benn kàddu rek moo mën a engagé yoon wi yëpp, muy la kaddu du khalife général des mourides, nga xam ne day engagé yoon wi yëpp. Politiciens yi danañ koy utiliser di ci naxaate ñu ne ci opposition bi ak ñu ne ci état bi. Bokk na ci ñu ne ci état bi yore nguur gi tey, li ñuy naxee murid yi te ma bëgg murid yëpp yeewu ci, mooy autoroute bii ñuy wax Ila Touba. Wax naa ko ay yoon yoon, gëm loo murid yi ne Sëñ Touba lañ ciy liggéeyal, Sëñ Touba tax ñu def ko fa. Murid yi ñu baree bari yooyu fees seeni bët ba gisatuñ yenn ca ginnaaw. Ma leen wax ne état moom amuti xarit, waxuma la ak ab sëriñ, ay intérêt la am, amuti xarit de, damaa si jëlee la sëriñ waaye amut xarit, ay intérêt la am. Bu soppi koo tey mën naa soppiku, bu intérêt yi soppi koo léegi mën naa soppeeku. Waxoon naa ko ci misaal, nee naa Ila Touba gii nga xam ne mooy autoroute bi jógee Dakar jëm si Touba, bis bu Yàlla dogaloon diggante Dakar ak Ziguinchor gën a dox ci wàllu koom, lañ ca financé ci xaalis gën a gaaw a récupéré wu, wala Ndakaaru ak Ndar gën a dox ci diggante Ndakaaru ak Touba, duñ ko def Ndakaaru ak Touba. C'est parce que Touba ni mu mel ci réew mi, nga xam ne moom soob na Yàlla moom mu bokk ci yim dogal, mooy ni mu mel ci réew mi rek di màgg jëm kaw fu ba faw imposé dooleem ci biir réew mi. Ci seeni jàngat xam nañ ni Ndakaaru ak Touba mooy axe bi gën a rentable ci wàllu économie. Boo fi defee autoroute lee nga récupéré waat li nga fi defoon. Événement mu màggal gi rek doy na ci li fi trafic bi nu muy mel, li ci mën a jur ci xaalis, amul beneen axe boo xam ne maanaam demee na noonu ci réew mi. Loolu la Yàlla dogal moom ci réew mi. Ñi koy def it maanaam ñoom du ñu ay defarkat yi ngir Yàlla, xam du ñu ay jullit, ñoom xaalis la ñuy wut, dañuy investir pour récupérer waat seen xaalis, muy chinois yi. Ñoom it dañuy def étude de terrain, dañuy xool jàngat réew mi, xam ban moo fi gën a rentable. Donc dama bëgg a wax ni ay intérêt, xam ne axe Touba Dakar moo gën a rentable moo tax ñu def ko fi, waaye liggéeyal Sëñ Touba ak nangam nangam taxul ñu def ko fi. Beneen ba ci topp te murid yi war cee yeewu, niti nguur gi mooy ñi fi nekkoon ak ñi fi nekk léegi ak ñi fi mas a nekk ñëpp, di ko utiliser pour naxe ko murid yi, mooy réalisation yii ñu def ci dëkk bi. Waaw, président moo fi def lii. Bu ma nee président nag, maanaam fonction bi laay wax, institution bi, waxatuma jëmm. Jëmm ji mooy Macky Sall tey, njëkk moom Ablaye Wade la, Abdou Diouf. Waaye su ma nee président rek xam ne fonction bi, institution bi laay wax. Dañoo baaxoo di ko naxe, président moo fi def lii, def na nangam ak nangam ak nangam, kon Touba ñor na ko nangam. Murid yi dama bëgg ñu yeewu ci ne président defu ko d'abord. Loolu ñuy wax ne président ko def, defu ko. État du Sénégal moo ko def. C'est vrai, président moo définir politique bi, moo joxe priorité yi, moo joxe instruction, ñu joxe foofa. Waaye ci xaalis réew mi lii ñu koy tagge ak di ko gërëmaate, suñuy xaalis mi ngi ci, suñuy impôt, suñuy taxe mi ngi ci. Ñaareel ba, alal réew mi lañ dajale jox ko, mu am warteefu fu Sénégal nekk mu defal la fa les infrastructures de base yi nga xam ne sëg dund daf ci aju. Donc yii fi état bi def yëpp, muy ay télé, ay lampe ak ay forage, warteefam la, warteefam la. Te arab nee na laa shukra alal waajib, ki def li la war kenn du la wax jërëjëf, dañ lay wax waaw góor. Kon waaw góor lañ leen war a wax, waaye waruñu leen wax waa jërëjëf. Bu ñu leen ko naxa, li ñuy def seen warteef la ci Touba. Te sax boo xoolee ni Touba toll ci réew mi, murid yi toll ko ci réew mi, contribution bi ñuy def ci réew mi ak li ñu réalisé ci Touba, da nga yëg ne ndeke en réalité li ñu def ak par rapport ak li ñu war def des na lu baree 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 bare. Kon ñoom dañoo xaajagut a matal li ñu war a def bañ di leen sant, seen warteef la. Loolu dama bëgg ñu xam ni ko ni bu leen ko kenn naxe, président def na lii ak lii, président bu mën a doon rek bu leen ko kenn naxe, seen warteef la ñuy def te la ñu war def lépp defuñu ko. Moo tax di leen tànn ci lu leer. Ñi nga xam ne si tamit dañuy dugg ci politique ci tur ci doon ay murid, nañuy engagé seen bopp ndax am nañ sañ-sañ bi moom. Li ñu sañu tey mooy engagé murid yëpp wala gën ñoo murid ne murid yee tax ñu dugg ci politique. Parce que yi ma wax nii moom ay principe la yoo xam ne nit ki da cee war a tënk. Ñaareel ba, baatu xalifa général des mourides rek moo mën a engagé yoonu murid bépp. Loolu it dañ ko war a xàmme. Yi nga xam ne murid bii def politique war na cee tënku mooy daa war a xam bu baax li muy dugg lan la. Nit du dugg lu mu xamut, waxuma la ak mag.
Waxuma laa kilifa. Daa war a am expérience ci àdduna, daa war a nekk ku doylu ak ku gëm li muy def. Boo doyloo dana tax kenn du la mën a jënd, surtout bu fekkente ne da ngaa bokk ci kër sëriñ bi. Kër sëriñ bi ci sens bi gën a yaatu laa wax, maanaam la famille mouride, nga xam ne ñetti buntu kër yi ma koy wax toujours, yoonu murid ñetti buntu kër la: kër doomi sëriñ bi, kër mbokkum sëriñ bi ci Mbàkke ak ci Mbusoobe, ak kër seexub sëriñ bi. Boo bokkee ci yooyu wala ngay taalibe Sëriñ Tuubaa rek buy wóyee sëñ bi, yu baree bari da nga koo war a moytu ci doxalinu politique, ndax dañuy jaar ci yow am yu ñu bëgg a jot. Waaye boo bokkee ci ñooñu ma lay wax, lii nga xam ne tey moo tax ñu bari di sóobu ci politique, yow lu ci war a jar tax nga du sóobu ci politique da ci amul, muy yi may bëgg a wax. Léegi politique ci sens bi ma ko waxoon, nga xam ne mooy bi lislaam nangu, Sëñ Tuubaa doxalee noonu yoon yi, mooy xidmaal mbooloo mi, liggéeyal communauté bi ci luy defar seen nekkinu àdduna ñoom ak seen nekkinu àllaaxira. Loolu mooy politique bi nga xam ne jullit war na koo def, sañ na koo def. Waaye nii ñu koy pratiquer ci réew mi ba tax ñu seexlu ko, laa ne li tax ñëpp a ko war a moytu, waaye rawatina ñi may wax ne dañoo askanoo ci kër yii, li tax mooy li koy lal, yow bu ci ne say maam dañoo dox sa digg ak loola, muy poste boo ciy wut. Ñiy def politique nii ñu koy pratiquer ci réew mi, poste bu ñu wut lay doon, maire wala député wala bu mën a doon, poste bu àdduna wala siiw wala daraja wala alal. Yii nag bu ci tax nga war cee sóobu bam di la jaral di tax di wàcc sa ànd, bam di la jaral ngay sàggane ndono loo xam ne nii moo gën fuuf lii, man dama ko cee gisul. Bu dee poste bu mu mën a doon ci poste yi àdduna yi, da nga dégg ex wala ancien. Ancien président, président mooy bi fi gën a kawe, yaa ngi koy dégg ancien président. Ku mas a yor réew mi te doo Macky Sall rek, ancien président lañ lay wax. Kon poste la buy deñ. Ancien sëriñ mosoo koo dégg fenn. Donc yow Yàlla jox na la cër ci diine ji boo xam ne li fee yaa ngi mat place bi muy ngay ànd ak moom. Kon poste waru laa taxa wàcc sa ànd, waru laa taxa bàyyi say principe, waru laa taxa doxale nu warta doxale. Bu dee daraja ci fii Sénégal nii mu bindoo, nga xam ne sëriñ ñetti sens la mën a am ci réew mi. Sens bi ci tubaab bi am de, maanaam déggin bi ci tubaab bi am, bi ci lislaam am ak bi ci aada am. Bi ci tubaab bi am mooy bi mu am ci prêtre rek, bi mu am ci kilifay diine yi, seen kilifay diine yi, koo xam ne ab liggéeyam ci kaw suuf ci biir nit ñi weesuwut jullee yi néew, tuddi doom, fasi sëy, nangam nangam. Wàccuwaay boobu, déggin boobu mu am ci prêtre, ñu bari ñi nga xam ne tubaab yi leen yar jàngal leen, déggin boobu lañu am ci sëriñ, mooy koo xam ne warut a weesu jàkka ja, armée la, jullee néew, tuddi doom, fasi sëy. Soo ko wàccee rek leneen loo def ñu ne matut sëriñ wala ab sëriñ warut a def lii. Même boo dee ñax yaxantu sax wala ngay liggéey sax, dañuy jàpp ne sëriñ warut a def, jàpp nañ sëriñ warut a business, jàpp nañ sëriñ warut a politique. Loolu ñàkk xam lan mooy maanaa sëriñ dëgg. Beneen maanaa bi mooy maanaa bi nga xam ne moom la ci lislaam am. Lislaam moom xamul askan, xamul am réew, xamul aw làkk. Moom ay nattuwaay la am, dañuy wax ay maayir, ay nattuwaay la teg ne ku ko matale rek, ku ko matale rek mat nga sëriñ. Loolu ku la mën a jur boo ko matalee ab sëriñ nga, ku la mën a jur boo ko matalul doob sëriñ ci dégginu lislaam. Bi ci aada am nag mooy sëñ diw lay doon sa baay wala soxna diw doon sa yaay, ñu naan lay jàppee sëriñ. Loolu mooy expliquer le fait que gone guy doog a juddu feregul sax ñu naan ko sëñ bi, parce que sëñ diw day baayam wala soxna diw day yaayam. Loolu nag moom beneen affaire la, loolu ëpp du lépp. Daana la jural war ma, daana tax nit ñi fonk la, surtout bu fekkente ne dañuy tudd di tudd sëñ bi wala ñu tudd mbokkum sëñ bi wala seexub sëñ bi, danañ la warmaal. Loolu Sëñ Tuubaa liggéey la démb njëkk tey. Yooyu nag bu dee am na, da ci am yoo xam ne boo ci bokkee ci yooyu ngir ñëwal lii daa war a tax yu baree bari ci wàllu politique nga di ko moytu. Kon daraja mënta weesu loolu. Bu dee daraja rek nga cee wuti. Bu dee alal, waxoon naa ni état bi lim lay yëg ba di la wax loo loo bëgg te wax wala loo war a wax wala mu la koy def loo, xaalis ba mu lay yëg, sa taxe yi taalibe bi ak seeni impôt nga ca. Say taalibe bi seeni taxe ak seeni impôt lañ dajale di la ko yëg. Te gis nga boo leen ko laajoon ñu indi la lu ëpp la la état ba jox te duñ ci séentu ci yow dara. Kon Sëñ Tuubaa dox na sa digg ak luy tax xaalis mën laa jënd. Te nag période bii ñu toll, nit yi état daa bokk ci seeni pexe.
Mooy koo xam ne dangaa am mbooloo, danañ la fexee am ngir am sa mbooloo, ñoroo leen de, sa mbooloo leen ñor. Koo xam ne dangaa am benn dayo bi ci réew mi, aw tur, danañ la fexee am. Koo xam ne dangaa mën a li ñu tuddee ñoom sànni xeer, wala boog da nga leen critiquer, da nga leen attaquer bu wér a wér, di dénoncer li ñuy def, danañ la fexee am. Koo xam ne da nga leen doon menace ci ñoom, danañ la fexee am. Fexe am yi nag ci ñaar dong lañ koy jaar: le bâton et la carotte, le bâton et la carotte, at targhibu wa tarhib. Dañ lay njëkk dig wala xëpp xaalis, dig la ay avantages yu bari, ba boo gaawee ku gaaw a impressionné wu, koo xam sa bët daa gaaw a fees, da ngay daal di gis loola. Waaye nag état du def ngir Yàlla, day am contrepartie. Buñ la def loo dara wala ñu jox la ko, am na lu ñuy xaar ci yow. Loolu kilifa yi nañ ko bàyyi xel ne danañ leen ko jéemal, danañ leen ko jéemal. Waaye ku ci xam ne yaa ngi ci li ma waxoon sànq, tënku ci sawaabit yi, xam ne luñ la mën a wan waru laa impressionné. Te boo delloo ci suñu kilifa yi nga xam ne si ñooy doomi Sëñ Tuubaa yi, doonoon suñuy wéeruwaay, noonu lañ doon doxale. Fii sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallou, sëñ Abdoulaye, sëñ Saliou, sëñ Abdou, sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallou, sëñ Abdoulaye, sëñ Abdou Khadir, sëñ Saliou, recevoir nañ fi kilifa àdduna bu ne ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ndomb ak tànk bu waaye mën a takk nit yor na ko ñëw fii Touba, ñu wan la teraangay sëñ Touba ji ba sa bët yéemu, wan la ak mat gu mat sëkk, wan la ak doy gu mat sëkk, wan la ak doylu gu mat sëkk. Sëñ Touba fees seen bët dell ba ngay dem teraanga ja daa doyodee ba nga di ca jël yu bare yaa ngi leen àndal. Nga xam ne ku leen mës a seet si, loo leen mën a indil ak loo fi mën a indi, boo fi jógee moom da nga leen yóbbul ñaar: di nga leen wekk, di nga leen naw, di nga leen wekk ndax fekk nga leen ñu mat kilifa, fees place yi ñu tooge, doon nit ci ñu mën a jëflanteeg nit yi àdduna, ñu nekk ca lañu war a nekk, ñu xam seen bopp. Di nga leen naw ndax di nga gis ñu jëf fi loo xam ne mosuñ cee tàllal loxo kenn. Sëñ Tuubaa la mu digle woon, wanoon ñu ci aw yoon, muy ba muy laaj 28 ya, bañ ko dajalee bàggal, mooy leen dama leen di jàngal, damaa bëgg lu ngeen bëgg a defati ngeen defe ko nii, fexe ba sukkandiku ci seen bopp, ndax damay bañ ëllëg ñu di leen kenn di leen sañal, ndax ku leen kenn di leen mënal, ndax ku leen mënal sañal leen. Yoon woowu la mas a doxee ba nii, lépp loo xam ne mas na koo sumb mosu cee xaar ak état, moom moo koy defal boppam, benn xalifa bi def ko wala mu santaane ko, taalibe Sëñ Tuubaa yépp joxe seen i addiya ñu def ko. Ci lañ àgg tabaxe jumaa ji, indi ci raay bi, tabax fi daari kamil, tabax fi ay tali, lamp yi, luñ fi def rek ci loolu lañ ko defee. Ak nag yi nga xam ne état bi moom warteefam la, waaye damaa bëgg a wax ne mosuñu koo xaar ci lenn. Yoonu murid mosu xaar ci état bi lenn ci bopp mbiram. Te lu Sénégal mos a xew la, yoonu murid wane na ne patriote dëggantaan la, mooy déjà dugal loxoom. Tudd naa sànq 500 000 yi nga xam ne Sëñ Tuubaa joxe woon na ko, waaye mën nga cee tudd keroog ba usine ba nekk Dakar, Sonacos, usine ammoniac ba takkee ba ñu bari loru ca, xaalis bi Sëñ Saliou yëkkati woon joxe ko ci turu yoonu murid. Bu yeggut bii inondation yi bi mu defee ay dégâts, milliard bi Sëñ Cheikh Mati lay yëkkati joxe ko. Tolluwaay yooyu, taxawaay yooyu yoonu murid moom la mas am. Yooyu nag ci lañ ñu waje woon mbooloo mu bari doole, benn kàddu tënk leen, dégg nga, sukkandiku ci kenn, xaaruñ seen bopp ci kenn, doon ñoo xam duñ tooñ, duñ dugg ci seen yoon nekkul. Force boobu bokk na ci yi état gën a ragal, les puissances extérieures bokk na ci yi ñu gën a ragal. Am na nag yuy màbb lii ma leen wax, bokk yi, te ci suñ biir lay jóge, ci suñ biir lay jóge. Bokk na ci yi koy màbb mooy nii ñu commencé doyadal suñuy kilifa, nii ñuy commencé suufeel seen baat. Yoonu murid léegi la xew, kilifa wax yeneeni baat jóg, ñu naan ban moo ciy waxi sëñ bi. Léegi la xew, léegi la xew ñu ne def communiqué ne sëñ bi nee na nangam, ni suuf ñu defaat communiqué weddi loola. Léegi la xew nit soqi ko ca lang ga wax ay waxam yu rëy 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 ci télé bi, ci rajo bi, daal di ne nun waa Touba wala nun murid yi, engagé yoon bi yëpp, engagé waa Touba yëpp, te ay xalaati boppam dong lay joxe. Léegi la xew, léegi la xew ñuy jël ay décision yoo xam ni dundug murid yi da cee aju, muy engagé seen avenir, te.
Te ay benn benn nit ñooy wéetoo def ko ci yoo xam ne léeg-léeg ay intérêt particulier moo koy déterminer. Léegi la xew, xam ngeen loolu lu muy jur mooy des voix discordantes. Kilifa yëkkati baatam ca kaw, lenn ca waa këram weddi loolu. Lu garaaw la te mi ngi xew ci yoon. Asalaamaaleykum.